Kooko di kan? Cheikh Konté, borom produit yu baax yi. Maa ngi xool ba xam côté bii seen guma ko de. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, sëñ Cheikh Konté. Bi ma lay woo naan la dama lay seet si. Ñu ngi ziar. Xeetu tàkk-tàkk, marché buy tàkk, luy tàkk ñu bëgg mu fay ci jàmm. Loolu loo ci man?
Jat li ma jot rek suy ko ci kër gi mu naaw. Su boobaa moom Yàlla dina leen dimbali, moom tàkk moom dootu ko defati ci kàttanu Yàlla ak mbaax.
Ci kàttanu Yàlla.
Loolu nag ay jat la yoo xamante ay jati jinne la. Man nag aw ma ay jinne, waaye ku am jinne boo ñëwee ma faj la.
Jati jinne yi amoo jinne. Mosal ci ay seconde ci jat yi rek nu mel.
Waa jat yi jiifee jaafee coméra sàkka jinne sàkkata jinne fula ndigi jinne sila ndigi jinne alamur alamubrus raktik maag ba léegi léegi di daf daf lu ma daane la léegi nga ni cocc ba la.
Waaw. Nopp noo def ak moom wàllum nopp, soit nopp patron bi, nopp entraîneur bi, ndaw si wala ndaw si nopp jëkkër ji, xeet boobu yëpp ba lu mu wax mu ne waaw, loo ci man?
Billahi wallahi ka ma doon sàkk la ko xale bu jigéen bi woo, wallahi la nga dem Dubaay ñëwaat, xam nga te xam nga.
Ah, ngay ma gis ne yaa ngi yéeg rek dem roi Dubaï. Mais foofu nag Cheikh dinañ fa wax. Te tamit xam naa am na ñu koy xalaat de, Cheikh mii fu muy tibbee, parce que man gis naa ne yow léeg-léeg yii clients yi di la jox social bi ma xam nga koy def, li ngay def ci yenn kilifa yi ma xam, jërul ma koy wax ci kaw muy jóg.
Dëgg la.
Dëggantaan nag xewal gi fu mu jógee nag? Parce que waa ci liggéey bi la wala?
Waaw, xéwal gi mi ngi jógee lu dul ci liggéey bi.
Parce que yow Cheikh dañu dem Dubaï, ah ñu ñëw ci hôtel boo xam ne que foofu nit nekk na 20 ans Dubaï mënu faa dugg, mënu koo xam, amul réservation, nga war a réserver ay semaine soog a ñëw. Cheikh ñëw ak si jënd place bi, fay yenn yi. Man maa doon toog naa ay 1 million ak yooyu rek, man lan fa daj ñun xam nan. Naar yi di la dawalal doon sa suq bi
Loolu moom du problème. Lii moom mooy wàññi biir, ventre plat.
wàññi biir. Ah, sa Njóogu wàññi biiram.
Ventre plat la. Waaw, lii moom mooy ventre plat.
Suñ président boobu Yàlla jàppale ko.
Sa biir lu mu rëy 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 rëy, moo xam nga nekk góor, moo xam nga nekk jigéen, moom mooy wàññi sa biir ba mu plat.
Waaw waaw,
Waa Cheikh, lii wàllu ubbeeku la.
ubbeeku. Ah, bii moo soxal gars yi nag, bayra bu saf-saf.
Waaw, ak bayre. Mais bii nag ña la bàyyi woon, ña nga gëj a dégg ñëpp ñooy commencé di la woo téléphone.
Ok, ñu kii na.
Wallahi la ngazim.
Kon lii maanaam même Mbaye Diagne bi football bu ko doon utiliser, Aliou Cissé xel mën na dem ci moom daal.
Wallahi la ngazim.
Maam
Xamante bu fekkee jigéen moo ko am, góor ñi ñooy njëkk a ñëw.
góor ñooy njëkk a ñëw, pas góor triant yi, góor ñu baax ñi duñ ñëw.
Ñoom ñooy njëkk a ñëw, góor ñi. Am na jigéen bu ma ko fi mayoon ay temps fii, sama xarit la. Oto yi dañuy bu génn si tali bi ba oto yi dañuy gaare ba ci tànkam, du leen faale, bu avancé ñu waxaat taxaw ba ci tànkam. Waaw, bii moom mooy karaw.
Bopp karaw
Nekkul ni sax xale kese lay may karaw, day maye karaw di dindi leel. Pommade de cheveux miracle la.
di dindi leel. Waaw,
Karaw lay maye ba pare day dindi leel.
bëñ buy metti
Waaw, lii nag mooy bëñ buy metti, moom it ni mu tuutee nii noonu la amee njariñ. Lii moom mooy crème fesse ak hanche.
dañuy wax mu dee. Ah, ay du weesu bàyyi dee na, bu ko weesu rek ko nga dóoroon démb dee na.
Xam nga, waaw, crème ak hanche naturel la.
Waaw, ñu wax ci kii mooy crème fes ak ans. Ay produit yow am nga lu ngeen wute, ñeneen ñi dañuy yor, yow da nga am say jat, am say ñaan, sa mbiru bopp yu ci rax.
Xam nga am na lu ñuy wute. Waaw, très bien. Ñeneen ñi def ñëpp si man la ñuy copier, mën naa wax wax dëgg Yàlla.
Aha, kon wute am na. Aha, kon bokkut ak yenn jigéen ñi nga xam dañu yori produit. Jigéen bu wow bëgg am ans ak fes ak lan kii wen yëpp da yaa koy lijjanti.
Waaw, fesse, hanche ak ween yëpp. Waaw, wang hips yëpp, macha Allah.
Wax
Partout dans le monde dafay dem te amul benn danger, amul effet secondaire. Jërutul ngeen yàq ay millions ci ay crème fesse ak hanche, wala di def ay chirurgie, wala di def ay affaires yooyu noonu pour am ay fesse ak.
kon jëratul di dem ñu naan dañ lay kii opéré. Mu ñëw nag ci bii gars yi naan mën na nekkam munul nekk, mooy yokk awra góor ba nit ki doyal ne doyal na awra góor.
Produit pour augmenter la taille du pénis, yokk te duy tappale duy naxaate. Am na ñu ne yokk awra amut, yokk awra yokk lu am la.
Kon léegi sama day xëy day diw rek guddi
Moo koy yokk, moo koy yokk, di ko rëyal, di ko guddal, di ko dëgëral. Waaye nag fajut gaaw a daanu, pour ñenn ñu bari dañ may laaj loolu.
di ko dëgëral
Jéggiwut dayo pour mu toll ne bu ay fas ak yooyu demeewut noonu.
ba mel ne du yëfu ay mas ak mbaam ak yooyu soo yoon nekku
Mais boo ko utilisé, xam nga 100% réseau kattan, xam nga pour éjaculation précoce la, moo am kii gaaw a daanu, kii gaaw a àgg.
kàttan kuy gaaw a yegg
Ki awraam bu dul jóg daf koy faj ba mu wér.
bu dul jóg
Awra bu xamante ni balaa moo jóg day yàgg, ak awra boo xamante ne maanaam
day yàgg. Ah, mooy joueur yi échauffé wu rek sans balaa ñu dugg terrain bi yàgg fa
nga gis si ñetti fan wala ñaari fan wala benn fan ba nga utilisé, su ba xëyee suba awra bi di taxaw kàdd lay def, nga xam ne yow jël nga yëfu góor dëgg.
di taxaw.
Wallahi la nga sim, billahi wallahi.
Ah, bii da ngay sangu rek di ubbeeku.
Puis alal moo ko tax a jóg, jox alal ak yooyu. Lii alal ji doo xam sax fan lay jógee. Lii moom mooy xatal, maanaam resserré vagin.
Xatal pour jigéen ko tax a jóg. Waaw.
Sama client Gambie di ko wax vagina tightening. Doom yoo mënti am, moo xam nga am ñetti doom wala ñaari doom wala benn doom, sa kanam yaatu, maanaam sa awra yaatu, nga bëgg mu xat ba sooy sëy ak sa borom kër nga yëg bànneex, moom yëg bànneex. Lii moom moo koy xatal. Looy uti lu mu dëgër, moo xam këyit, moo xam ngay lijjanti dara mu dëgër, ngayotu liggéey mu dëgër, pour loolu ko tax a jóg.
Waaw.
Loolu moom boo ko amee moom at mi nga ko amee balaa moo dellusi nga doon borom alal bu ñuy dégg fépp.
Yow daal sa jaa am.
Lii nit ki lu mu def tooxi doona bu mu rëy rëy rëy, ñu lay seet, police di la seet pour teg la loxo, wallahi boo ko takkee da ngay mucc, wallahi la nga rek.
Waaw waaw. Wala gendarmerie.
Ñi amee tension dama koy faj, jabet dama koy faj.
Tension ak diabète. Waaw waaw.
Jabet bi bu fekkoon da nga am góom bañ nar a dagg sa tànk, dama lay faj ba nga wér.
Nga am góomu jabet. Ñi nar a dagg sa tànk, amputé ko.
Ak na lekk lu ko neex.
Wallahi jarut, jarut, wallahi jarut ñooy dagg. Su ma la joxee garab 2 semaines, góom boobu day wér plek faj. Xam nga, macha Allah daal, tension bu demee boor, AVC it, xam nga, même chose la rek.
AVC.
Macha Allah, yëpp dama koy faj ba mu wér. Ku mënul dox, AVC, xam nga, wallahi Cheikh, wallahi xam-xam am na. Wallahi So xam nga, des fois cancer sax ku ko am, Yàlla xam ne dama lay faj.
Non, xam-xam am na, Yàlla may na. Cancer yëpp.
Wallahi lazim.
Nga faj.
Billahi, lu hôpital tële dama koy faj.